Ko fa taxawaloon. Gis nañu jëwriñ bi yor wàllum commerce, Serigne Gueye Diop, ak Mabouba Diagne demoon fa. Kàddu yooyu fa daal di yëkkati, en tout cas pare pour collaborer pour mën a fexe ba li nga xamante ne rek moom mooy emploi ak yu demee noonu mën fa gën a yokk. Ndax du pari bii ni nga xamante ne ci la gouvernement bees bi daal di dugg, moom la ñi fi jóge woon daal di échec woon, ba tax ñoom ñu teel a comprendre que ni kat collaborer ak yenn tey industrie dafay tax wàllum économique.
Xalifa.
Lii di emploi mën a daal di jëm ci kaw.
Xalifa, ñaw mbubb mu rafet jekk na. Mais xam kañ nga koy sol moo dàq.
Ay.
Dégg ma.
Ñaw mbubb mu rafet yomb na, mais xam kañ nga koy sol moo dàq.
Ok.
Serigne Mboup li mu def dafa am solo. Discours Serigne Gueye Diop dafa am solo. Discours Mabouba Diagne dafa am solo. Xam moom daa bëgg mbay moom. Moom lu moom ci mbay ma la wax moom. Nee na coton dañ koy bay. Dañ koy jëfandikoo ci tissu. Diwlinu coton dañu koy jëfandikoo ci naneen. Coton dafa am diw. Dañu koy jëfandikoo ci aliment de bétail. Mais même bu ñu waxee coton, balaa ñuy wax tissu, dañu koy soxla ci côté santé. Mais Mabouba dafa laal question boo xam ne, Khalifa, est-ce que xam nga chaque tonne en kii chaque année, ñaata tonne kooraay la Sénégal di importer Burkina Faso? Ay junniy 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 tonnes chaque année la Sénégal di importer kooraay, jële ko Burkina Faso indi ko Sénégal. Chaque année. Mais du loolu, Khalifa, ñaata tonne ci coton la ñuy importer fekk mu nekk PAD wala PAC, muy prêt à consommer? Coton bu ñu def ci sachet ba noppi di ko utiliser ci suñu hôpitaux yi, mais dañu koy importer, ñaata tonne ak ni coton woyofee? Xam nga coton dafa woyof, mais ñaata tonne la ci Sénégal di importer par an? Donc Mabouba ubbi na ay brèches yu am solo. Nee na mun nañ ci am diw. C'est vrai que diwu coton beneen affaire la. Waaw, diwu coton li mu mën kenn xamul nu mu toll. Fu mu dellu soit ak santé bio. Huile coton dafa am njëriñ. Mais ci aliment de bétail, comme ni ko Mabouba waxee, ci wàllu santé aussi, comme ni ko Mabouba waxee, bu mu ci doon. Tey Sénégal bu ñu doolee dëgg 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 mbayum wëttéen, mun na nekk secteur. Te gis nga Xalifa, wëttéen daanaka doo rakk. Wëttéen daanaka doo rakk, te boo taxawee benn place kenn xamul li nga fa mën a witt. Te wëttéen gaawut a dee, garab lay nekk, garab gu am ker day ngand ci kaw. Ay at mën naa ne wëttéen mën na ko xam, man sama kër da doon am wëttéen toujours. Ay at mën na ko faa nekk. Mais kooraay dafa am njëriñ ci ay domaines yu bëri, même ci côté traditionnel dañ koy soxla. Wëñ bi nga xam ni mooy wëñ bi nga xam ne dañ koy Poqi.
poqe.
Poqe.
Mag ñi dañ ko soxla côté traditionnel. Am na mag yu ci def ay fas yoo xam boo ko takkee nawet jaan du la màtt. Ñun béykat yi xam nañu loolu. Yooyu c'est traditionnel quoi. Mais ci côté médical aussi Mabouba dafa laal lu am solo. Côté boobu, surtout côté boobu. Léegi est-ce que dina am usine bu ubbi Sénégal pour defal coton boo xam ne wàllu santé la jëm? Pour ñu wàññi importation coton bi jógee bitim réew te jëm ci wàllu santé. Point bu am solo ngi noonu. Est-ce que dina am ci ñiy defar aliment de bétail ku xalaat un jour jënd grain de coton yi des ci bu ñu joxee coton bu baax bi Serigne Mboup pour mu jël grain boobu defar ci aliment de bétail pour ñu mën ko jariñoo? Est-ce que am na? Donc da ngay gis ni ci usine Serigne Mboup bi mu ubbi, mun nañu ubbi waat yeneen quatre industries à son côté. Coton médical, aliment de bétail, huile bu ñu mën a jariñoo ci yeneen ci côté cosmétique ak et cetera, côté massage, côté leneen ak leneen. Donc yeneen ñetti industrie mën na ubbiwaat wala ñeent industrie mën na ubbiwaat ci wetu Serigne Mboup, malgré milliards yi nga xam ne yëpp investir na ko, waaye taxagul mu sol mbubb mi. Ñëw bi naay sa, waaye taxagul mu sol mbubb mi. Serigne Gueye Diop mi doon inauguré usine bi, secteur am muy commerce, fii ak veillé wu ñu ba commerçant yi bañ a importer ay tissus di ko indi Sénégal, Serigne Mboup day perte. Loolu maa la ko wax, Xalifa. Te nee naa la bis bi Serigne Mboup taalee usine am, bis boobu mu ko taalee, tissu yi mu njëkk a defar mun nañu ko exporter yóbbu ko Allemagne, parce que bul fàtte ne Allemagne yi ñooy actionnaires yu ëpp yu Serigne Mboup. Serigne Mboup dafa jëndaat usine bi. Allemagne yi ñëw def ci seen participation. Am na beneen banque bu Serigne Mboup wax ni moom itam daf ci defaat, daf ci dugalaat ay milliards. Ku nekk milliards nga ci dugal, mu leer naññi.
Serigne Mboup mën na li mu njëkk a produire, mën na ko def ay tissus yóbbu ko Allemagne, Allemagne di ko sol mu rafet lool. Mais tissu yi muy defar fii Sénégal du ko jaayee Sénégal. Sénégalais yi bu ñu amul fayda ñoo ko dul jënd. Parce que ay complexe lañ. Gis nga ñiy tàccu Serigne Mboup ñëpp, bu jënd tissu jotee, ca conteneur ba la ñuy dem jëndi tissu.
duñ ko
Baa ñu dem ci boutique yi nga xam ne dañuy lem seen rouleau yooyu noonu, rouleau yépp dañ koy importer. Di nekk ci conteneur yi comme bal yépp dañ koy importer. Kon dalal usine buy liggéey am na solo, parce que gisoon nañu fi Icotaf, gisoon nañu fi Sotiba, te usine boobu Serigne Mboup jëndaat en même temps da doon defar ay tissus nekkoon fi. Ñàkk consommation bi ko Sénégalais yi ñàkk consommé la mu doon liggéey moo tax antantul la mu yenn woon ba tax mu perte tëj, mu ñëw jëndaat ko. Li lay war a suul suñu artisan yi defar ay fauteuil ak tissu, nañu ko xemmeem. Li lay war a suul ñi soxla ay tissu ci wàllu piliyaan nañ ko jënd. Li lay war a suul ñiy jaay tissu yi nga xam ne dañ koy soxla ci yeneen domaine nañ leen permettre ñu koy jënd. Li lay war a suul xalifa nañu jàkkaarloo ak commerçant yi nga xam ne ay importateur la ñu bëgg di indi ay conteneurs, ñu recadrer leen. Pour ñi installer ay industrie di employé lu ëpp 2000 nit, ñu bàyyi industrie boobu dund. Intérêt kenn nit bu ñu ko jiital, bu ñu jiital intérêt li ñuy fay ci ay taxes douane, waaye nañu jiital intérêt li ñuy fay ci wàllu fisc, parce que industrie bi mu ngi fi di liggéey di fay impôt chaque année, ay liggéeykatam di fay impôt chaque année. Loolu mooy dëgg. Loolu nag responsabilité Serigne Gueye Diop la ak responsabilité gouvernement bu Sénégal bi war a xool yeneen investisseur yu am vision comme Serigne Mboup, sukkandiku ci annonce Mabouba Diagne, ñu xam ni coton bi ñuy bay. Xalifa, tey yow mi xale boo ragaloon bay wëttéen di nga am fitu bay wëttéen. Aha, yow mi xale ragaloon a bay wëttéen, tey di nga am fitu bay wëttéen, parce que boo amee ñetti saaku ñu jënd ko. Boo amee ñaari saaku ñu jënd ko. Boo amee ñeent saaku ñu jënd ko. Kon loo am ñu jënd ko. Xalifa, ngalawaay bu ñu waxee mbayum wëttéen aussi, bu ñu ñàkk terrain bi comme ni ñu ñàkk terrain darkase ci Sénégal. Casamance dañu ñàkk terrain boobu noonu. Ñun Sénégal, yal nañu Yàlla yërëm. Dañuy produire fii ba noppi, li ñuy produire ñu ubbi suñu ay buntu yeneen réew yu koy produire, yëpp ko ci ay camion, indi ko Sénégal, jaay ko moins cher pour ñun suñu ay baykat du ñu jaay. Wala ñu bay fii Sénégal darkase, wittal ko suñu bopp ci suñu tool, ay Indien ñëw fi ak i tubaab jël ñu comme ay surga. Xalifa, dañ lay recruter comme surga ci sa toolu bopp. Nga ñëw witti darkase.
Ci sa toolu bopp surtout, waaw.
Ci sa toolu bopp nga ñëw witti darkase. Ñu wax la ñaata la ñuy jënde kilo bi bi ñu lakkagul. Nga jaay leen ko, ñoo koy lakkal seen bopp ci seeni usine, tojal ko seen bopp. Calculer ñoom ñaata la ñuy jënd kilo bi ci yow ak kilo bu ñu ko tojee, bu ñu ko tojee ba bu ñu ko lakkee ba toj ko, poids bi ñaata lay doon. Loo leen jaayee 200 am nañ ci 10 000. Loo leen jaayee ci ndaamaraas 200 am nañu ci 10 000. Tey Casamance, suñu kilifa yi jiite ñu war nañu xalaat monter fa benn usine buy defar jus darkasa. Man nu ñu mën a joxee valeur xooxu darkasa te joxuñu ko jus bi? Darkasa ñam wee dàq do xoox bi, doom bi ci biir kemb bi li muy neex neex neex, ndox mi ci sa saal kii bee ko dàq doom bi. Mais ba léegi xalifa mënaguñu jox jus wu darkasa valeur. Benn xalifa, ndox mi darkasa, jus bi li muy neex neex, ndaamaraas bi li muy neex neex, suusal bi ñu defaree ñamu darkasa bu ñu nal ba noppi moo dàq.
Sénégalais ba Bari na ñu ko xamul.
Suusal. Darkase bu ñu ko nalee ba noppi dañ koy séchage, dañ koy def wowal. Bu ñu ko wowalee dañ koy walaat def ci muuraake bu jéggi dayoo. Xamuñu ko.
Waaye dañoo
Parce que on n'est pas industrialisé quoi, malheureusement. Léegi waa Casamance ñi am seen tool, ndeysaan, witt doomu doom bi jaay lañ ci xam. Ay Indien, ay Chinois ak ay tubaab ñoo ñëw implanté Casamance, soppi la comme surga, ngay witt ci sa tool di leen jaay ñuy jënd, nga foog ni yaaree golo gi. Ay milliardaires ñëw di ci investir. Seetaanu leen publicité waa Dubai Ports World fan yële passé. Télé yëpp la ñu accaparé woon.
Di wax ni si toutefois sa opportunité tëju côté bi, àdduna ubbil na la beneen opportunité. Sénégal day produire xawma ñaata tonne ci noix de cajou par an. Lan la jëriñ ñi moom tool yi daal kese?
Dara, daanaka du bari.
Matt latewul ci àdduna bi.
Déedéet.
Te foo ko yóbbu ñu consommé ko, parce que dafa bari ay avantage. Xalifa, même boo amul appétit, booy lekk matt da nga am appétit, médicalement parlant. Sans compter madd ñam la wu kenn bañul buñ ko topp tewee defar ko. Sénégal bokk ci réew yi ko am lool. Lu mu jëriñ waa Casamance? Yow miy ndaw tey, xalifa kese, man gis naa ay xale yu góor yoo xam ne njaayu màdd tabax nañ ci kër. Kon barkeel na.
Bien sûr.
Mais ba léegi taxul ñu jox ko valeur bi war a am Sénégal. Am na ay Sénégalais yuy def ay jus wu màdd, di ko def ci ay pot verre, di ko jaay ci grande surface yi. C'est bien le fait grande surface yi accepté leen ko, mais ay tubaab a nekk ci ginnaaw, parce que xam nga fu ñu koy jaay? Auchan ak Total kese ñoo koy jaay, parce que ñoom seeni mbokk la ñu jàppandal la ñuy jël madd di ko def ci seen ay pot verre di ko jaay. Benn doomu madd bi ngay jënde 400, li ci nekk ci xoox mooy ëpp li nekk ci pot bi ñu lay jaayee 2000 madd wala 3000.
Mooy gën a cher.
Boo yi di jaay ndamaras, boo jëndee ci ñoom njëgu 1000 francs, mooy am équivalence li ñu lay jaayee 3000 ci boutique Total yi.
Ñoom léegi ñoom li ñuy jaayaale.
C'est-à-dire commerce bi dafa complexe ba nga xam ne Sëriñ Ngay Jóob foog mu taxaw ci lu bëree bëri. Moo tax nag tey fi ne coton bi ñu wax nii, bu ñu amee usine bi defar coton, Sénégalais yi commencé di bay coton, xalifa, léegi nga gis chinois yi ñëw nangu coton bi ci ñoom.
Ok, commencé koo bay.
Commencé koo bay léegi, te coton dafa yomb a bay. Coton dafa yomb a bay te garab la buy màgg ci kaw. Coton mën na dund ay at. Coton mën na dund ba 5 at.
Te dafa nangoo meññ.
Da nangoo meññi. Daanaka tout moog limon ñooyam, tuuti lay am rupture. Xoolal Sénégal ñaata tonnes limon la ñuy produire par an, te taxul limon doy. Ba léegi nag grande surface yi fi nekk dañuy importer ay limon, ay jus limon yoo xamul fu ñu ko defaree, mu wex xat. Doo xam fu ñu ko defaree, dina xeeñ limon, dina wex xat.
Xamoo.
Xamu fu ñu ko defaree. Xalifa, ñaata ci suñu yaay yi ngay romb ñu teg seen ay litre limon yooyu di ko jaay bu tey 1000 francs? Dañu war a génn ci pratique boobu. Dañu leen war a utal chaque village ay petites et moyennes entreprises yoo xam ne daañu defar limon, gën ko labelliser, gën ko jox valeur, ñu koy consommer mais ñu koy exporter. Li ñuy jaayee bouteille bi ñu lay jaayee 1000 francs ci limon dafa yomb ba jéggi dayoo, xalifa. Ki koy bay du ci am dara, ki koy pressé du ci am dara. Ñaata limon ngay pressé pour am benn litre? Dafa bëri. Nga pressé ko ba noppi, teeyal ko, fermenté ko, defar ko ba du yàqu, nga def ko ci bouteille di ko jaayewaat 1000 francs. Suñu yaay yi ci mbedd mi, boo awee yoonu Mbuur wi ay Sindia, boo awee yoonu Touba, am na ñu koy def. Alors valeur bi limon am wax na weesu foofu. Demal ci grande surface yi nga xool ndoxu limon importé bi ñaata lay jar. Est-ce que mën na ëpp valeur ndoxu limon bu Sénégal?
Déedéet.
Du mënta nekk. Ñaata tonnes limon mooy jóge ci ñaay bi par an? Limon, kër goo dem, xalifa, mën nga faa lu néew néew mën nga faa jëlee 100 kilos limon. Ñëppay bay limon ci kër yi, mais ba léegi joxuñu ko valeur bi mu laaj. Foog nañ ni paccal dong ci ceeb lekk lañ ci xam. Tey da ngay tubaab yi dañ lay imposer benn jus mojito boo xamante ni bii kaas bi dañ la koy jaayee 3000 francs. Lu ñu ciy def? Tuuti benn liquide def ci naanaa, pàccala la ci limon, jël limon bi dagg ko, tranché ko nii, wékk ko ci kaas bi. Ma xool ko, xool ma ni ndaw si, yow maa la dàq defal mojito fopp, te li ma jaay nii daanaka man sama kër 200 laa koy defaree. Ñu jaayee la ko 3000 wala 4000. Am na ñoo xam ne verre mojito 4000 lañ la koy jaayee. C'est-à-dire Sénégal ñun am nañu opportunité, mais dañu xeeb ñun li ñu am. Dañu gëmul industrialisation. Dañu ko gëmul, alors que war nañu génn foofu. Tey ci wàllu arôme, ci wàllu aromatisé yi nga xam dañu koy jënd, li ñuy wax Mooy li ñuy def ci ceeb bi, nu ñu koy waxee sax?
Aromate.
Ah non, par exemple yi nga xam dañ koy boole di ko def ci togg, comme ay xeetu jimbo, ay xeetu ay xobu nangam.
Épice.
Épice.
Épice yi.
Voilà, baatu épice laa doon seet. Tey ci wàllu recherche, feuille limon, feuille yeneen i garab, mën nga ci créer ay épices yoo xam ne mën nga ko utiliser ci xeetu togg yi nga xam Sénégal dañu koy togg. Mais Khalifa, lépp la ñu sacrifier, lépp la ñu banaliser. Industrialisation nada, parce que boo amee idée bi, ñu yàqal la ko. Boo amee idée bi, duñu la ci encourager. C'est-à-dire moo tax ministre bi yor lu jëm ci wàllu agriculture, man li tax ma bëgg ma kontaan ci seen àndandoo bi ñu àndandoo woon dem Kaolack, ñoom nekk te yëg nañu ni ñoom dañu bokk, dañu daje. Seeni goj dafa laxasoo ci teen bi, dañ ko yëg, te loolu dafa am solo. Nekk te kenn mënut dem bàyyi ki ci des. Nekk te Mabouba Diagne tout le temps dafay soxla Serigne Gueye Diop à son côté ci côté commerce. Donc nag war nañu xoolaat bu baax ni ñu gën a joxe valeur li nga xam ne mooy produit yi nekk Sénégal. Mango yi li yàqu par at yàqu bëri na. Xalifa, Sénégal dong ngay gis camion wu lëmm ci mango ñu tuur ko ci àll bi.
Wallaahi.
Ça, c'est inimaginable. Sénégal dong ngay gis géej gi bari ay yaranka, camion daw ba ci àll bi, ñu ne leen kilo yaranka 25 lay jar, nga ni loolu tay naa ko jaay, këpp ko ci àll bi. Si dañ ko loolu dañ koy gis ba tàyyi, këpp camion yaranka ci àll bi, yàq environnement bi, bàyyi nit ñi ak xet bu naqari, alors que yaranka boobu dans 2 mois mu jaraat njëg goo xam ni, mais amuñu ay chambre froide bu ñu ko garder pour soutenir mareyeur bi wala pêcheur bi. Mais dañoo war a passé étape boobu. Moo tax nag ma ne li tax sëriñ boobu usine bi am solo, dañ ko war a jàppale ba nga xam ni képp koo xam da nga koy concurrencer pour usine bi daanu, ñu def la face.
Surtout.
Loolu mooy dëgg. Sinon da koy ubbi ba noppi, mais balaa am benn at da koy tëjaat, parce que day liggéey te kenn du jënd tissu. Conteneur yi la ñuy jënd.
Ndax sénégalais bëgguñu ko avancer.
Waaw, conteneur yi la ñuy jënd.
Waaye suñu président mi ngi promouvoir li nga xam ne mooy consommation locale bi de. Suñu président mi ngi promouvoir li nga xam ne mooy consommation locale.
Mais bien sûr.
Peut-être dina impacter li nga xam ne mooy usine bi aussi.
Moo tax li may wax toujours, yoon bi ñu nekk ñoom dafa yaakaarlu. Ci boo xamee Sénégal ni mu doon doxee ak fi mu jëm tey, dafa yaakaarlu. Moo tax détracteurs yi bëgguñu ñu am résultat, du ñu leen may jàmm te duñu leen wàcc. Moo tax ñun tam aussi fokk ñuy promouvoir ñoom démarche bi ñu nekk, di leen wax ni ñii lii ñuy def, lii mooy avantage bi ci wàllu mbay mi, lii mooy xam moom la mu Bouba Diagne bi muy wax, li muy wax dama ko xam. Parce que man jaay naa huile coton. Man jaay naa huile coton bu ma composé ak eucalyptus, parce que am na ay ferñeent yu muy def. Mais en même temps liggéey naa ak beneen arabisant boo xam dafa am machine bu dafay pressé huile coton di ko génne ci wëttéen bi. Donc man li muy wax xam naa ko yàgg na. Donc pour man ma consommer li mu wax, eggale ko Sénégalais yi, dafa yomb ci man.
Bien sûr.
Bu dee wàllu kooraay bi mu wax, man chaque semaine ma jënd ci ab saabu, parce que ab éleveur la, chaque semaine. Donc bi muy wax, man xam naa li mu wax. Donc man lan mooy sama rôle, man journaliste bi nga xam ne xam naa li ma Buuba wax, mooy ma wax Sénégalais yi ni leen kii li mu wax nii la amee. Lii mooy avantage bi, lii mooy njariñ bi. Yow mi xale dawal bayi wëttéen, doo ko rëccu. Yow mi xale dawal bay xott butéel, doo ko rëccu. Yow mi xale dawal bay niim, doo ko rëccu. Xalifa, man baana baana sax naan niim. Waaw, am na ñu fi ñëwoon ñu doon wut niim. Sama waa dëkk mën leen lay leen niim yëpp jaay ma ko.
Doomu niim yi.
Doomu niim yi, ñu lay doomu niim yëpp jaay ma ko, ma jaayaat ko. Parce que États-Unis dañ koy def huile.
Par kilo.
Est-ce que ci cosmétique la jëm? Est-ce que fan la jëm? Est-ce que fan la jëm? Mais imaginez tey ñun bu ñu découvrir loo xam moom la ñuy jariñoo huile niim, bàyyi du doy.
Déedéet.
Man jaay naa feuille yu corossol, jaay naa feuille yu nebedaay. Ah waaw, parce que nit ñi dañ koy soxla. Mais boo ci nekkee di nab nabi itam te industrialisé woo ko, da nga koy def njaayum suuf rek, marché noir nga koy jaay. Après lekk ci li nga ci lekk, daw faxasuwaat yël bu dem toogi ne le.
Mu jeex.
Waaw, noonu dong nga ci mën a def, mënoo ci def leneen. Mais toujours pour wax ni li tax ma ni def naa ko, mooy toujours pour ñaax ndaw ñi ñu def ko. Xalifa, corossol amul lu ñuy sànni. Tey xoolal ñaata tonne ci ay xobu corossol mooy ruus ci àll bi ñu koy bàyyi mu jàll. Il mën na mënoon na nekk tey benn infusion, benn thé boo xam ne Xalifa, képp ku bay corossol dafa am période booy witti xob yi, am période booy bàyyi mu meññi. Xamuñu ko, joxuñu ko valeur.
Yow xamoo lu thé bu ñu importé, benn Lipton bu ñu importé. Yow da ngaa xam ne defaree Lipton. Ñii nee nañu sexaw la. Yow Sénégal war ngaa jënd sexaw?
Déedéet.
Yow war ngaa toog fii Sénégal ak ni mu mel ak sexaw, ñu importé la Lipton boo xamul fu mu jógee.
Jëlee ko jox.
Xamoo ñaata temps la def ci géej.
Nga gën koo jox valeur.
Waaw.
Nga jox ko valeur, nga def ko ci kaas di naan te naan tee nga naan foog yaa rigole gi.
Di ko consommer.
Thé à la menthe, yow xamoo lu ñu composé xobu sexaw bi.
Complexe rek.
Xamoo lu ñu composé xobu sexaw bi. Yow am nga naana, am nga sexaw, nga dem jëndi thé boo xam ni xamoo fu ñu ko defee ci paquet, nga ñëw xel naan. Mais loolu nag, journaliste yi nga xamante ni bi am nañu ouverture ci côté boobu, ñuy dimbali gouvernement bi. Liggéey ci xool ñi am ay petites et moyennes industries yi defar ay Lipton fii Sénégal. Pourtant Khalifa Yana am na ay Sénégalais yu am ay entreprises yu ndaw di defar ay thé bisaab, di defar ay thé nebedaay, di defar ay thé nangam nangam nangam. Demal boutique Total, am na ay thé moringa yu ñu fay jaay. Nga laajte paquetu thé moringa bu Sénégal bi ak bi jóge tubaab, bu tubaab bi defar. Wuy ma, bu Sénégal bi 1300 lay jar, biy jóge France 3500 lay jar.
Te Sénégal yi
Te mooy gën a jaar.
Man kay lu ma la wax, dama naan la demal place sàngam, demal ci boutique Total yi nga laajte leen. Biy jóge France, moringa bi loolu lay jar. Nga dem ci pharmacie, ñu jaay la benn butéelu moringa wala benn sachet bu ñu boo xam ne ay quelques capsules ñoo ciy nekk. Ñu jaay la ko 1000 wala 2000, ñu ni daa baax ci diabétique yi. Alors yow ci sa gàlle am nga fa nebedaay. Saab-saab mooy moringa beeg yëpp dañ koy ñàng lan moringa saab-saab la, mooy nebedaay.
Ñu mën koo xam.
Nebedaay ñun wala fa nebedaay, parce que ci anglais la jógee, parce que garab la goo xam ne boo ko daggee day jibbiwaat. Boo daggee bant bi jëmbat ko mu kiyaat. Ñu ni garab la gu dul dee, nebedaay du dee. Loolu lay tekki. Olof sàcc ko ñu nebedaay.
Nebedaay.
Mais ci wolof saab-saab la tudd. Gars yi naan ko moringa tubaab yi. Lépp saab-saab la. Da ngay bàyyi garabu saab-saab bu normal sa kër, dem jëndi tee moringa wala capsule, ñii daa baax ci diabétique yi. Loo ko tee def sunguf.
Looy lekk gis ko ci.
Man jaay naa ko xam da doon dem États-Unis, ma jaay ko 5 kilos moringa. Xob yi waaw, ma jaay ko ko. Ah, comme waa Sénégal xamuñu ko. Léegi nag suñu gouvernement bu bees bi, yooyu dafa baax pour ñu jàppale nit ñi, wax leen ni ñii li ñu leen di woo mooy dëgg, ñii li ñu leen di wax moo am. Dindi leen complexe gi ci seen bopp. Ngeen valoriser li ngeen am. Gouvernement bi itam dimbali ndaw yi ci wàllu industrialisation. Bu ñu ko waxee, laajul ay ngande industrie, mais petites et moyennes entreprises wala petites et moyennes industries. Nga xam ne espace bu toll nii mën nga fi def quatre machines yu wuute. Yu lay defar ay thé. Ñu def benn link diggante ndaw ñi, ñenn ñi di def commercialisation. Ñu gëmloo ndaw ñi consommation locale.
C'est important.
Foofu lañ toll tey. Mais bu ñu ko deful, dañu fi ubbi ay industrie, mais après yëpp dafay tëjaat, parce que ki consommé du consommer lu jógee Sénégal, malheureusement.
Voilà, c'est important, mu nekk jàngat bu am.